Barikàlla, loolu lépp nekk ci diggu Khombole gi ñu fekk ko fi. Ousmane nag, muy wax ci moom sama xol day soro, xama tax lu may waxati ci moom, ndax bi mu nekkee xale bu nekk di si Yàlla def rek mu taq ma fu ma nekk rek mu nekk fa. Ousmane maa ànd ak moom ba université bu Ndar. Ousmane maa ànd ak moom ba mu dem ENAM. Keroog ba mu réussir ENAM, dafa ñu fekk ma tëdd ni jaaxaan, nekk ci détail nag yu méttee métti. Mu fekkee ma ne ci problème nag, may fekk may liir mbaa may bind. Ma ne: "Ah mère, na nga def? Ça va?" Sax ma ne ko: "Ça va bien, merci. Loo xew, looy dox heure bi?" Mu ne: "Ah man de mère, dama def benn concours, réussir naa." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne: "ENAM." Ma ne ko: "ENAM gi may dégg men dawal gaa def douanier, ma dem Makka, dem Rome, ñaar yëpp duñu échoué." Mu ree daan ci suuf. Ma ne nga ne? Ma ne ko damay dem Makka, dem Rome, bu bii perte, bii du perte. Mu daan ne tëgg sëgg ba yàgg, mu ne: "Ah man de impôt domaine laa bëggoon def." Ma ne ko: "C'est toujours la fiscalité." Waaye banque rankuli mën na ko barke Alaaji Malick, barke Serigne Babacar mi nga xam ne maa mu ne sama kër gi presque lu fi nekk waa kër Sëñ Mansour ko fi def. Ceerno daf ma daan gane si, sëñ Habib Sy mii nga xam ne topp ko guddeeg bëccëg, fu Ousmane ne mu ne fa, mu doon Pape ci gën a ndaw, daf daan ñëw ba dëgg dem a gane si. Keroog ba mu koy seet, daf maa woone ma si def ma ne naa ko seet si, naa ko seet si. Ma ne ko: "Yaay mag dem." Ma ne ko: "Soo demee nga ne ko Ousmane, nga ne ko maa ngi njawar ba ñoo bokk ndey." Mu ne ko: "Njawar ba?" Ma ne ko: "Mu ndey Xadi Ngom, ndey Xadi Ngom." Ma ne ko: "Saa loolu ko jur, saa loolu ak Baaba Xadi Ngom mi ñoo bokk ndey ak baay. Ali Ngom goo sëy leen jur bon ko moo nga Anta Diop benn baay mu jur sama baay." Mu ne kooku mu yuuxu ne ko: "Yow nga ne Ousmane?" Ne mu ne ko: "Foofu laa bokk." Ma ne ko: "Ousmane, ku baax ku ne bokk na ak yow." Biram su lay def ma léegi bu keroog temps yi ne ma: "Yow de yaay yaayu ñëpp, yaay tante ñëpp." Ma ne ko: "Ñuy baax waaye fekkati nit ñi." Ma ne ko: "Soxla ma ci kenn. Boo dee mbokk sax te fekkut nit, ma naa du ma la sànni, waaye dama lay teg fële de côté." Mu ne: "Ah waa, ndax yow ko wax?" Ma ne ko: "Ku ma ne diw laa bokkal rek, mën naa laa jaar fa ma bokk ak moom, ndax man damay gëstu." Yoof gi bi ñuy wax barki démb, sama bàjjen waxoon ma ko, mais léegi day jékki-jékki rek ba yàgg mu ne: "Man de defe naa ma ak yow sax noo maasee ak nangam nangam, parce que am na 100. Xam nga kooku ma daal di ne du ma ko kii, damay gëstu ba yegg fa. Démb bi mu waxee nag, Duudu mooy papa Duudu Jëm mi ngeen di wax, xam nga ñun Duudu Jëm lañu koy wax, mu Khombole mii, maam ko jongom Lambaay la dëkk, teeñ fa mbilaa nga rey maamam ni mu doon sunu maam. Xadija moo jógee France ñëw fi temps yi, nan na bi tax foo nekk? Ma ne ko maa ngi xam nga ne am naa 10 doom. Ma ne ko: "10 doom moo 10 doom fu mu amati?" Mu ne moo tax ma daw ñibbisi, dama dikk ñu ne ma doomu Xadi maa liggéey politique. Ousmane, ma ne ko man béti laa xam, da jaaral ma foo xam ne fii man egguma fa woon sax. Nga xam ne hasard amul, hasard amul. Te nag lépp lu may def, même lii kii bii nii, dimanche fa la yéen, damaa moom ñu toog ba heure bu man da ngay fanaan. Ma ne ko dama fanaan, ndax comme yaa ngay dem waa PUR, xam nga lu ñuy woote noonu, jox ma oto bi damay ñibbi. Ma ne ko dégg naa tudd nañ la doom Khombole. Mu ne: "Ah bon?" Ma ne ko dama cay dem de, ñu Papa Ndiaye ma ko wax, nga xam ne moom zéro faute. Am na foo xam ne fi mënoon naa fa bañ a xam dara ci parti, mënoon naa fa neutre, mais Pape Ndiaye moom du ma bàyyi. Mu ne bu jot mi ngi téléphoné, mu ne mi ngi may woo, ku nekk sax bopp te bokk ci Pastef, Papa Ndiaye boole na ma ak yow. Kaay may dellu nag, billahi wallahi taala, bu neexee sama kàddu gi du egg ba du may gis fa ma jëm. Ousmane, ku ma téye rek Ousmane jàpp na la, ndax moo xam ma sa bët yi taxul. Lépp lu may def bala ma ko def, yow laay jëkk tàllal loxo. Ba mu demee impôt domaine, daf maa woo téléphone, ma ne ko: "Waaye Ousmane, damaa sawarul dara boobu mi ngi bu kii bu Géejawaay." Mu topp ma, ñëwal, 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 ñaanal ma ba ma egg fa, ñaanal ko tubaarikàlla. Nit ña témoigné témoignage boo xam ne man bi ma ñibbi sax xaw ma fu ma jaar ndax kontaan. Te loolu dafa neex, loolu dafa neex. Ma di leen yëgal ne keroog ba fa kaaw di dem, sama kaaw, sama caat mi dem na ko ne ma bëgg nga avaliser ma. Kaaw dafay si fekk benn moodu moodu indi fa lu ma 10 millions teg. Kaaw ne ko cette place laa bëgg. Kaaw nee na man daal fi ma toog fecc naa, kontaan naa, juddu naa, ndax ne xam naa Ousmane ak yéewanam lépp la may jox. Mu ne ko lan la moo di soxla, moo ko problème am. Ousmane jël kayit yi dem toppatoo ko yi ba mat sëkk. Mu daal ñëw yëkkati am pare nga ci léegi, mën nga dox say soxla. Mu daal ne ko nii, ne ko lii nag yaa ko moom, jëlal ni. Ousmane ne ko lan? Mu ne Ousmane ne ko man sama liggéey lay def, sama liggéey lay def. Mu ne ko mais xool ko 10 millions la. Ousmane ne ko bu doon 1 million sax sama liggéey lay def ba 1 milliard. Uti ko kaaw dafa mer daal ne bërët, ndax moom tàng xol la, dafa wéq taabal ji daw. Ousmane ne ko téye ca buntu ba, téye ko nii, mu del si mu dëj ko, ne ko kaaw toogal ma wax la. Gis nga kii li ma jox nii, ma ne ko wutal na ko visibilité, am na fu mu ko defee nga xam ne ëllëg mën naa bokk bëgg dara ci réew mi. Kaaw ne ko lay bëgg dara ci réew mi, am nga situation, jëlal lii, baa ko bëggul nga jox ma ko. Mu ne ko ma ne la nan ñaan Yàlla rek te jubal. Moo tax bi mu commencé bi ba ñuy wax lii, dafa dem ba foofu jooy. Ma ne ko gis na kii li mu gisoon, bu doon ko nga paral jël na ko, te tey jii du dem fenn, ndax kooku dina ko génne, kooku xam nga ne am na mandarga mu ko defal. Ousmane Sonko beneen dimension la. Sant Yàlla bu baax, julli ci Nabi Moustapha. Léeg-léeg ma di man daal damaa gëj a xuloo, damaa gëj a xeex, man ndax xuma ko may tooñ tey nangam nangam. Mu ne ma ah kër gaa gi, ma ne ko man mënu maa xuloo ak yow, Ndax lu ma wax da ngay sëgg te say jabar ñoo gën ci àdduna. Kon xaar ma ñu jotee taalibe yi. Xam nga kii ba ca kaw fa la def daara ji. Su ñëwee mu Ousmane ak taalibe yi dugal loxoom di bokk di lekk. Ma ñëw leen ne lii dafay jóge. Jabar ji daal ragal na ma ndax samay coow ak samay xulo, dem tibb ñëw tagal ko. Ousmane ñëw wàcc daal ne hee waaw mère da nga def, yaa ngi añ? Ko waaw maa ngi añ. Mu daal di yëkkati kii bi teg ko. Man lii nag depuis quand? Mun ko ah sa yaay dikk ne nangam nangam. Mu ne ko yëkkati ni ko xëlëb ci biir kii bi. Maa toog ko kenn may ma ko sama bët bu ko Yàlla neexoon tey ji sama bët bi du fanaan ak man. Ousmane dugal loxoom, xale bi dugal loxoom, ñoo xëccoo bopp jën. Wallaay lazim li may doon dama dugg ci biir jooy. Daal ne lii doomi Yàlla du ko jox ñëpp. Keroog laa suma sàpp Ousmane, mbindaanum Ousmane. Booy bi ne ca kër Ousmane. Kii dàq jot ak jabar ñu dàq ko. Ousmane ne ko toogal fi ba saa yoo amee foo jëm. Weeru dee mu ne mu jox ko dara. Loolu non non benn loolu kenn mënu ko wax lépp sax. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yàlla na ko Yàlla lafal cat mu egg nag niw yoon. Yow nag sant nga tubaarikàlla. Sa turandoo wi nga ko tuddee nag, ah bari naa ci turandoo yu ma dégg te lu ci ëpp Papa Ndiaye ma ko wax. Waaye nag Yàlla bu ñaan Yàlla tépp. Yàlla na jël jikko ci Ousmane Sonko yëpp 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 yëpp. Tubaarikàlla macha Allah. Te bañ a jël nag luqu njur gi mu nekkee xale. Amul lu mu deful ci àddina. As Ousmane daan jekki-jàkk bi ak mu jël ndënd sabar yi indi teg ne ma ay tante feccal. May fecc muy tëgg, may fecc muy ba papam ñëw. Mais Betty, qu'est-ce que ça passe comme ça? Regardez-moi cette grande bi. Ma ne ko dañuy fecc, ñun dañuy bégal suñu àdduna. Dama koy di ko ne Ousmane Sonko ceeb bu nu jënd, boo jëndee ravitaillement 50 kilos, Ousmane dina yëy 5 kilos yi. Yëy ceeb bu ñorul, yëy yëy ba amatul bañ. Ma ne ko daw dikk sama nijaay Ibrahima ne ko ñaanal ma, xam ne man de sama yoon new ci, ku dee rek dañ lay suul. Ma ne ko nijaay ñaanal ma ndax lii est-ce que jaa jàmbal sama nijaay seet ko daal rey na ma dana ko baax. Boo gisee bu daan wàcc seen sama xotan da ngay seen ñi jiitu ko, mëneur la woon. Waaw waaw waaw, yuuxu yi juróom benn xat la daan yor ak fii nit ñi ba fii ñu topp ci gannaaw di daw. Ousmane laa la la yow de xaar ma jàppal rek tey mu ne waaye mënoo daw. Fu mu nekk mbooloo mi fekk ko fa. Macha Allah tubaarikàlla si tuus ba léegi li ma birom si di woo ci yoon ni naan ma dégg naa da ngeen di dem Khombole, da ngeen mën ko bu baax. Man ba kuli koro sax man naa ko wéru waaye loo am danaa ca dem. Waaw. Luñ ma woo ci Ousmane Sonko ma dem, luñ ma wëlu ma dem. Léeg-léeg xarit ne ma noppalul, ay dangaa sonn di ba yàgg, ah c'est inquiétant di ma ne ko mu toog. Man dama ko noon bàyyi politique bi puisque li métti na ci sama xol, métti na ci ñun ñëpp. Waaye billahi wallahi taala keroog ma ko ne bàyyi politique bi, dafa ma ne da ngay ñibbi léegi. Ma ne ko waaw, mënoo jógoon ñu dem, ma woon la tuuti ñu jóg doxantu ma ak moom, romb benn kër, rombat benn kër, mu ma xoolal fii, ma xool kër goo xam ne gii se xottu saaku lañ ko def, li ci des ay briques lañ ko ñuuxe kii. Ma ne ko fii de kenn du ko fi, xam naa xanaa xëy na borom da koy jaay. Moom Ousmane mënoo jënd kii bi, pàkk bi moom ma kenn jaayu ko, kii dañ ko koo abal mu nekk fi ko njabootam, sama waa kër ñu ci di ko jox. Man ni mën naa lekk ba suur bay géejal leen ngeen lekk ba suur te kii du lekk. Sama xool tooy leen, ma xool ndaw si mu kooku gisee mari daal daw génn, yee président encore, allez président Sonko, allez président Sonko, di làkk ay tukulóor ne moo ko yekk. Xam nga loolee nit Sénégal léegi ku nekk sa bopp nga faale, ki nga dendal bu yeboon na dee xiif. Mais Ousmane wax baat bii te sori na ko trop, mu ne du ma lekk ba suur te kii lekkul. Loolu léegi daal ñaanal ko Yàlla rek ngeen ko war a defal daal. Yàlla na nu Yàlla dul sutur daal, Yàlla na nu eggale sunu sago. Lii may def nag maa ngi koy waaj a defi Ndar nag. Sonko 2024 jox naa kii kii bi waaw. Léegi nag affaire bi dafa dem ba débordé ba dépassé ma. Moom dafa bëggoon dem, ma ne ko noonu foofu ñu ne kuy wut nguur doo fa dem. Waa Gandiol ñoo ko wax à 7 kilomètres de Paal. Ma kii laay dem samedi la ñuy dem bu soobee Yàlla. Wax naa kii ne ko dugal ci panel bi nag. Waaw voilà, kenn waxul ne kenn nag nañu kenn def leen, waaye lu ko waaye mën a jàppale ci ñun rek, ñun ñoo koy def, ñun jigéen ñi. Ma ne Daba Diak yaa kii Magui Pastef, ñun ñooy togg, ñoo ñiy togg sax mercredi la ñuy dem. Dafa mujj dépassé nu ba ñaata village ba dëkk bi fi sama maam ñoom jóge gaa déedéet gaa yi femme ba Ndeer. Xam nga keroog ba ma koy waxee si biir télévision bi ñu di ko dégg, ma leen Ousmane Sonko boo nee ginnaaw dina ma jaaxal. 12e grand-mère bi fait partie du collectif des femmes de Nder. Ndax sama baay Maram Touré, Maram Touré ko jur, Maram Touré Fangom Jaañ ko jur, Fangom Fa Njawar, Fa Njawar Anta gi, Anta gi Tabara, Tabara Gitte, Gitte ma di Fall Njaw ma kodd Jaañ, jëmb Aram Jaañ jaaru tay ma di si Ndeer. Ousmane lu muy daw? Kooku kenn mënu koo dàq. Sant Yàlla bu baax nag, julli ci Nabi Moustapha. Kontaan naa nag. Waaw. Ah waaw, tubaarikàlla, moom mooy Sénégal rek. Ousmane amul fu mu bokkul. Boo demee Saloum, sama yaay, yaayam Aysata Samba Dem mi ko jur, Njaayeen Pendaaw gii la juddoo. Maa fa demoon barki dem Njaayeen Pendaaw, maag chauffeur bi ñu jàpp tey. Macha Allah, ba mooy seen Njaayeen Pendaaw mat na 200 ans bu la mu ëpp ko.
Te dama xëy fajar teel rek, mu ngi toq toqal. Ousmane ne ma: "Mère, chauffeur baa ngi ñëw jël si." Ma ne ko: "Danga may teel a yëgal maam ñu mandal." Mu ma: "Non, non."